Exemple la ci. Kon yooyu yëpp ñu ko yëkkatee mu nekk ay preuve. Sénégalais yëpp yi maandu xam nañ ni dossier bi dossier caaxaan la. Dossier complot la. Kon tey bu ñu demee ba dégg ñu ni dañ cee jël président Ousmane Sonko bu ko yóbbu chambre criminelle.
Mais justement foofu, imam.
Loolu dina jafe.
gannaaw
Dina jafe pour sénégalais yi nangu loolu.
D'accord, mais ginnaaw fait yi nga xam ne rappelé nga ko yëpp, est-ce que mun ñu jàpp ne aussi que procès la boo xam ne procès de tous les dangers la? Parce que démb dégg nañ, balaa ñu siy ñëwaat sax, discours bi nga xam ne Sonko tenir na ko, mais réaction jeunesse bi ci niñ ko waxee sax textuellement, ndigal la ñuy xaar. Bu ñu demee ba wax ndigal, li solo su ndigal également, te ndigal bu ñu ko waxee la cay toftalu mooy jëfe. Est-ce que donc egguñu ci situation boo xam ne situation bu grave la, boo xam ne war nañ ci war a mën a jël matuwaay?
Bu baax, foofu laa bëgg a ñëw. Xam nga, boo gisee ma rappelé, ma fàttali historique bi, sénégalais yi gëw ma ni sax fàtte nañ ko. Waaye lii dafa baax pour ñu xam ni li indi taxaw ci ab république ñu woola nit ñi am xel ñaar ni doo wuyi ji. Lii moo ko waral. Te man Imam Dramé, man ma bokk ci ñi nga xam ni su doon maa taxaw position bii Ousmane Sonko taxaw, dossier bii traversé ma ni ma traversé, man bu ñu ma wooyee du ma wuy ci. Waaw, parce que Abdou Khadir, xam nga kan moo lay woo nga wuy ci? Mooy koo jàpp ni bu la wooyee dalay àtte ci ay loi, wala koo xam ne bu la wooyee dalay àtte selon li république bi teg. Waaye ki nga xam ne nii daf lay woo nga ñëw, mu jël paaka teg ko sa put, boo demee wuy ji ko da ngaa xaru. Moo tax man bokk naa ci ñi njëkk a wax ni Ousmane Sonko buñ ko wooyee, bu doon maay mooma laa wax, du ma wuy ji. Parce que nag Abdou Khadre, réew day nit dañuy toll foo xam ne àdduna ñaar moo fi ne: da ngay choisir dund wala nga dee. Te gor am na loo xam ne buñ ko bëggee def mu dee wuute ko moo ko. Te ñun suñ maam yi ngay gis fii, suñ maam yi laa la wax, nga xam ne ñoom ñooy suñuy référence. Am na ci ñoo xam ni bi tubaab bi ñëwee bëgg leen a jàpp esclavage, jàpp leen jàmm, ñenn ñi dañoo taxaw ci taatu gaal yi di daanu ci ndox mi, jën yi lekk leen, moo leen gën a tubaab bi jàpp leen jàmm. Réew mi am na dëkk bu ñuy wax Ngor. Ngor mu ngi fii suñ ginnaaw. Am na dëkk bu ñuy wax Gore. Xam nga lu indi turu dëkk yooyu? Bi fi tubaab yi ñëwee di jàpp nit ñi jàmm, bu ñu ñëwee ba ci bunt bi ba war leen teg ci bato yi pour ñu dem, am na ñoom dañuy préférer plonger ci ndox mi, jën yi lekk leen. Tey situation boobu la Ousmane Sonko di dund. Moo tax waxul ni carrément du wuy ji, mais ay militants am ak ñi ko jege, liñ ko gëmloo mooy dossier bi dossier caaxaan la, boo ci demee dañ lay tere nga bokk, parce que tribunal bii moo tere woon Khalifa Sall bokk, moo tere woon Karim Wade bokk. Léegi nag kenn ku ci ne da ngay jël say responsabilité. Réew foofu lay toll, li nga xalaat ak li nga gëm nga wax ko, lépp lu la daal nga assumer ko. Te Ousmane Sonko loolu la def. Man kenn nettaliwu ma, man maa jóge àndulaay daw ba Ndakaar ñëw assister sama bopp meeting bi. Man meeting sax li ma koy assister bariwul. Man li meeting du ma koy assister wala bariwul, gëj naa ko def xanaa ca jamonoy 23 juin ja. Bi ma ñëwee maa observé sama bopp, te du man rek maa ko gis, Sénégal yëpp ko gis, opinion nationale bi ak internationale bi, ba RFI ci boppam ñu wax ni mbooloo mi daje démb Kër Massar musul am ci histoire u Sénégal, loo xam ni dafa dajaloo te politique lal ko. Te li ma gën a seetlu ci mbooloo mi, ñi ci ëpp ay ndaw la. Loolu du caaxaan. Loolu il faut ñu taxaw jàngat ko, bañ ko ragal te jàngat. Loolu ay tappale mayewu ko, Abdou Khadre. Loolu ay négocier mayewu ko. Loolu kuy siifaate mënoo am loolu. Parce que man nee naa leen kenn moomu ma, man ginnaaw kenn nenu ma. Te billaahi bala ñoo xam ne Ousmane Sonko moomu ma, tey mu jëloon réew mi am beneen position bu mu am bu bokkut ak lii muy jaay nit ñi. Waaye mbooloo mii ma gis fee démb, ay négociation mayewu ko.
Ñun li ñu miinoon ci Sénégal, kilifa diine lañ daan gis bu yëkkatee kàddu, nit ñi daanu jël di yuuxu.
Ah, loolu am na fa.
Maa ko fekke, kenn nettaliwu ma ko. Man gis naa ñoo xam bi Ousmane Sonko jógee yëkkati kàddu, dañ doon yuuxu di jooy comme ay jigéen, parce que dañoo am ci moom cofeel, parce que dañoo am ci moom yaakaar, parce que dafa am projet bu mu leen jaay. Loolu nag, Abdou Khadre, képp ku bëgg a jël rideau doxale ko sa digganteeg loolu, ni man gisuma ko, ni man kut koo kut kii dinaa ko éliminer, jàpp naa ni lépp lu xew ci réew mi ëllëg, yow yaay responsable. Naxante.
C'est ça, mais au-delà de ça, imam.
C'est très important.
Oui.
Gis nga loolu, képp ko xam ne da ngeen yow gisoo ko, li ngeen di wax yëpp dégguma ko, li xalifa généraux yi wax dégguma ko, audio yi ngeen ñuy wax dégguñu ko, ñun daal kut kooku liñ bëgg mooy nañ ko éliminer ba du bokk. Dama ne loolu képp ku ko essayé, boo ko defee, lépp lu xew ci réew mi na nga ko assumer, gëm ni yow yaay responsable. Parce que fii nag mosoo fee gis ñaari bàmmeel, benn bàmmeel rek moo fi am, Abdou Khadre, buñ naxante. Te réew day toll foo xam ne il faut ñu waxante dëgg balaa réew maa tàkk. Parce que ñun bu dee façon médiation nekk def nañ. Man mii jóge naa fi dem toog président de la République, jël samay responsabilité, waxtaan ak moom, assumer ko ci contexte bu jafe. Ay ma dégg ci lu nekk nag, donte man ah moom naa sama bopp moom goo xam ni déglu mooma Samba wala ma Demba ci li ma lépp lu may def, lépp lu may def dama koy assumer. Lu sama conscience nangu rek dinaa ko def. Waaye tey damay wax ni mënta ñàkk bu dee dañoo bëgg réew mi te bëgg Sénégal, yéene jii ñu am ci Ousmane Sonko ñu teg ko ci suuf. Parce que Ousmane Sonko wax na leen boppam. Ousmane Sonko lu leer la wax. Nee na leen def naa sama testament. Sénégal yëpp ko dégg démb. Dem naa ci sama bàmmeelu baay, raay naa ko, pare naa pour jaay leen sama bakkan. Te loolu du xaru, ah, loolu du xaru. Parce que bu dee ñun l'islam bi ñu yonent bi jàngal, sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ci la ñuy dellu ñun buñ gàggee, l'islam daf lay wax ni buñ la jaayee, boo demee ba gis nañ laa bëgg a jaay doole, bëgg laa not, salfaañe say àq ak say droit, da ngay taxaw nga résister. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, jàngale na ko.
D'accord.
Sunu constitution bi it maye na ko.
effectivement Balaa ñuy ñëwaat Ci résistance.
Te loolu dinañ ci ñëw. Résistance bi ci boppam mooy lan, ak nu ko l'islam gisee, ak maanaam constitution bi ci boppam nu mu ko mayee, ak historiquement réew mi ci boppam, mag ñi fi nekkoon ban façon résistance lañ doon def.
Justement, wax nga ko imam, dès le début d'ailleurs ni ñu koy wax que c'est un complot du côté de Sonko en tout cas. Discours bi aussi, dañuy dégg discours xam ne discours bi bu fekkee ne dañ la mettital wala ñu teg la injustice, nga jàpp ne injustice la, mën nga ko xeex. Mën nga am stratégie boo xam ne moom moo koy mënee. Mais est-ce que discours bi violent bi gën a attiser le feu ba tax ñu gën a mën a précipiter wu ci loo xam ne ay la bu dul gaaw a jeex?
Waaw Abdou Khadre, xam nga violence amul benn Sénégalais boo xam ni da ngay d'accord ci violence. Man de gëwuma violence te du ma woote ci violence, te képp ku ma xam ne dangay def violence du ma la fréquenter. Waaye violence dafa bari façon. Violence verbale dafa am. Yaa ngi dégg, violence physique am. Violence dëgg mu ngi tàmbalee ci nit ki lépp luy droit am nga xañ ko. Loolu mooy dëgg-dëgg violence. Parce que ñu wax ni baat yi li muy firi. Violence mooy nit koo xam ni da ngay xëy suba ba ngoon jot di dugg ci vie privée am, di wax fameem, di wax ethnie. Malheureusement loolu mooy dëgg. C'est la première fois ci histoire du Sénégal ñuy politique di fi tudd ethnie. Loolu musul am ci réew mi. Réew mi fii dañu mus am tolérance.
Wala di xaawi sutura sax.
Non Xam nga baat yi buñ ko ragalee du sotti. Parce que réew mi foofu la jëm, il faut ñu waxante dëgg balaa réew mi tàkk. Réew mi ñun dañu ni bërit am indépendance, ñu fal ku ñuy wax président Senghor. Ab majorité jullit musulman ñoom ñoo ko fal. Mu bokk ci jàngu bi. Ay kilifa diine gunge ko ba mu yor réew mi ba dem. Mu dem jox réew mi Abdou Diouf. Abdou Diouf kenn mësul xam ban tarixa la bokk. Jabaram di catholique, Loolu tolérance la, parce que ñu dund nañ ci yeneen i réew yoo xam ne loolu amu fa. Le monde arabe rek, boo fa demee tey, boo ñëwee, xam nga bu ñu lay nuyu, xam nga lu ñu lay wax: anta muslim, ndax yow jullit nga. Boo nee jullit nga, ñun la alhamdulillah. Boo nee leneen nga, ñu dumóoyu la. Loolu amul fii Sénégal. Abdou Diouf, jabaram chrétien la woon, Elisabeth. Sénégalais yi toléré ko, muy dem jël Ablaye Wade jox ko réew mi. Kenn mosu fee dégg mbirum ethnie, kenn mosu fee dégg mbirum confrérie yi. Ablaye Wade, ñëpp xamoon nañ ni murit la, waaye loo mën a wax, dafa équilibré woon ci confrérie yi. Man mi, sama waajur xaritam la woon, ñu amoon ay relation yu baax. Yaa ngi dégg? Loolu mooy Sénégal. Bu dee wàllu ethnie, Yàlla suturaal nañu ci. Fii séeréer yi ak tukulóor yi dañuy kalante, joolaa yi ak séeréer yi di kalante. Ñun Sénégal boobu la ñu donn ci sunuy maam, Sénégalu dialogue islamo-chrétien. Waaye bu fekkee ni dafa am ñoo xam ni dañuy dugg ci ethnie jàmbur, di dugg ci vie privée jàmbur, di wax taxaw ni diw mii nañ ko rey publiquement, dara du leen ci fekk. Ñi yor justice bi dégg ko, amuñu courage woo ñooñu sanctionné leen. Kon tey jii bu ñu taxawee Ousmane Sonko ni moom du wuyu ji justice, point d'interrogation, dañoo war a taxaw ñu xool lan moo tax mu wax ko. Suzanne Camara, yaa ko dégg, dégg naa ko, taxaw na fii ni Ousmane Sonko dañ ko war a rey, dañ ko war a rey publiquement la ko wax, nëbbu ko. Fan la mujj? Mu ngi toog këram. Penda Ba taxaw na fii saaga ethnie wolof yépp, dañ ko jox passeport diplomatique, mu dem tukki. Loolu ci régime bi la xewe. Gis nga, réew day toll foo xam foo ñu waxante dëgg, parce que mënuñu seetaan ñun réew mi ñu koy taal. Ñun mënuñoo daw génn réew mi, réew mi lañ am. Il faut ñu waxante dëgg. Kuy wax naan ñun dañoo far, neexee fii kum neex am nga droit far fa la. Te wallahi azim, man politicien bu ma jaral wax lu du dëgg amul, du Sonko, du Macky Sall, parce que kenn ci ñoom defaluma dara. Man li ma am, Sénégal moo ma ko defal. Man li ma am, samay waajur ñoo ma ko defal, ñoo ma jàngal, ñoo ma formé. Réew mi moo ma may bourse ma dem jàngi, réew mi moo ma taxawu. Kon man du ma bokk ci ñi nga xam dañuy seetaan ba réew mi tàkk. Liy dëgg mooy tey réew mi boo jógee song Ousmane Sonko ni di nga ko jàpp, ñaari choix moo mën a am, Abdou Khadre, buñ naxante.
Yan la?
Ousmane Sonko bu la nee du ma wuy ji, nga jóg ni da nga koy forcer pour jàpp ko, bakkanam mën na cee des. Parce que man xam naa nit ki de, fréquenté naa ko, déglu naa ko, xam naa ban genre nit la. Bu la nee damay dee suba, suba lay dee. Loolu xam naa ko ci moom. Kon Ousmane Sonko boo forcé ba bakkanam des ci sa loxo, Abdou Khadre, dama bëgg baax ñu déglu, parce que moom magum waxoon naa ko laa, duma magum xamoon naa ko. Gis nga, bu bakkanam desee sa loxo, yóbbu nga ci réew mi guerre civile, indi nga ko ci réew mi guerre boo xam ne dootul arrêté. Ah, te loolu souhaité woo ko ci réew mi. Côte d'Ivoire ngi nii suñu wet, sori wuñu. Diw du bokk, wala diw nañ ko éliminer, wala diw fii la bokk, wër te yor réew mi, moo taal Côte d'Ivoire. Li may wax am na wala amul? Yóbbu réew ma ci guerre civile pendant des années.
Ak ivoirité.
Waaw,